Kaddu moom tête de liste Pastef nag, monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye, la mu bëgg ci moom mooy mu daal di noppi, mandu ci lépp loo xamante ni sañ-sañu président de la République la. Xibaar yi bokk na ci it wàllu yeesal ñeel accord de pêche fi woon Sénégal Union européenne. Ñàkk yeesal gi 17 novembre bi la war a jeex. Loolu xibaar bu neex la ci coalition nationale bi taxaw ngir wàllu napp mu sax. Bu nu sañoon sax ñu faf ca jaare Sénégal taxawal ay usines yoo xamante day soppar ñi lépp luy tukkee ci sunu géej gi, amal kon wàllu pêche industrielle. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu tiis ci diwaanu Ndar. Président regroupement des chauffeurs bu Saint-Louis moo daal di génn àddina ci accident, ñeneen am ci gaañu gaañu ci boobu accident ba nu xawalee hôpital bu régional diwaan ka. Ay naatangoom yëpp maase ànd ci na mu daa taxawee ci secteur transport bi, amoon ca solo lool. Tiisoo nanu ko jaale njaboot gi. Dinañ ci dégg Sabaxaw Jaw. Sabaxaw Jaw mooy kenn ci vice président yu regroupement bu Saint-Louis ci wàllu transport. Ci technique bi Abdou Thiam, digital gi may sa mbay. Fi ñuy tàmbalee wàllu tiis wi sax ni génnuk àddina président ba woon bu regroupement des chauffeurs bu Saint-Louis ci accident, ñaar ñeneen am ci gaañu bu ñu rawale hôpital régional bu Saint-Louis. Ay naatangoom yëpp ànd maase tiisoo génnuk àddina gi, waaye it rafetlu nam daa taxawee ci secteur transport. Sabaxaw Jaw la nu ci àndal, kenn ci vice président yu regroupement transporteur yu Saint-Louis. Ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Ak Sénégal yëpp, ak chauffeur yëpp, ak transporteur yëpp, dañu am nañu tey tiis bu dal suñu kaw, muy suñu président regroupement de chauffeurs de la région de Saint-Louis di Serigne Mbaye Kane. En tout cas ñun ñëpp tey sangim nañu, bépp chauffeuru Saint-Louis sangim na, am nga naqar, waaye Yàlla bu soxlaa kenn du xëccu ak moom. Doon xale boo xam ne wax dëgg Yàlla joxoon nañu cër, wala man mi joxoon na ma cër wax dëgg Yàlla. Et mu doon koo xam ne nag wax dëgg Yàlla ku bëggoon ndam la, ku bëggoon jàmbaar ci regroupement des chauffeurs. Am na ay coppite yu bari ci gare routière yoo xam ne def na ko wax dëgg Yàlla. Et loolu nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, mais ba tam li lu bëggoon ci lu baax ak avancement, Yàlla na ko Yàlla fay ko, di ko tàggee ñëpp. Waaw, suñu rakk la woon ju baax wax dëgg Yàlla. Li si liñ ci mën wax bare na, mais xol yi ñoo fees, loolu moo tax waaw.
Mu nekkoon seede yu Sabaxaw Diaw, kenn ci vice président yu regroupement transporteur Saint-Louis, doon ñaawlu rek génnu àddina seen naatangoo nekkoon président regroupement bi. Ñu koy jàlle njaboot gi, ñaan suñu borom xarikal jana. Leneen ci xibaar ak RFM, lu neel ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, dal dinañ fa daal di gis 300 yu tegal 99, daanaka 400 agent yoo xamante ni seen ak nekkin foofee mëne su ko jëmmal, ay agent fictif. Ci weneen wàll it 1000 yu tegal 80 yoo xamante ay seen ab liggéey ak it nekk foofee ci anam yu dëppoowul ak yoon la. Mu ngi tukkee loolu lépp ne ay résultats ci càmbar gu direction de la solde doon amal. Leeral li monsieur le ministre bi ñu dénk wér-gu-yaram, action sociale, docteur Ibrahima Sy.
Ce contrôle a permis de faire ressortir 1080 agents en situation irrégulière.
Contrôle bi tax na ba nu gis ni 1080 agents ñu ngi ci situation bu irrégulière. Lu toll ci 480 bokk nañu ci base de données bu ministère de la Santé, waaye seen tour feeñul ci solde, maanaam ministère des Finances et du Budget. Lu toll ci 600 agents ñu ngi ci fichier bu solde, waaye ca ministère bi kenn xamu leen. Ñu gis tamit 142 yu nu régularisé, waaye fi mu toll nii jafe-jafe bi ñu am mooy 399 agents yu ñuy fay lu mat 10 at a ngi nii pour ministère de la Santé, waaye ba tey kenn xamul fu ñu nekk. Léegi jël nañu matukaay yëpp ngir présenter dossier bi agent judiciaire de l'État, ngir ñu mën a ut nit yooyu nga xamante ne ñenn ñi sax mën nañu ut disponibilité te ñu wéy di jot seen salaire, ngir ñu gën a mën a xam personnel bi ñaata la ñu te ñaata la ñuy fayeeku. Ñu ngi amal audit ak service ministre de la Santé ak Action sociale.
De visibilité sur le personnel et la masse salariale, un audit est en cours de réalisation par les services du ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Mu nekkoon docteur Ibrahima Sy, mooy ministre de la Santé, tekki gi ak Youssouf Bodian. Wàllu wér-gu-yaram ba tey ak bëccëgu tey gi nu jagleel xeex beeg jàngoro diabète, 14 novembre 2024, alxamis tey ji kon la xew wi ca centre ba nuy xeexee diabète ci Abass Ndao. Thème ren bi ñu fàttali ni nees mën a def ba ki amee jàngoro ji diabète di ko wéyaale akuk taw féex, le diabète et le bien-être. Dinañ ci ànd ak yéen ci lu gën a yaatoog service santé RFM ci xibaar yi ci bëccëg gi. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Nguur gu bees gi teg na loxo 25 taax yoo xamante ni état bee ko moomoon, waaye mu nekkoon ci loxo yi ñenn ci ay ñooñi nguur ga woon. Ousmane Sonko ni waxee premier ministre tête de liste bu Pastef ci élection législative yi ñu dëgmal 17 novembre 2024. Lu jëm ci wàllu suuf ak réero yi, fas na yéene mu ne dugalaat ci ak yoonal ba askan wi ku yabu dem daal di nekk en règle ak service ci wàllu woowee, ndax bëggul benn réero ci wàllu suuf, mu ne Ousmane Sonko. Mohamed Aba Bayo.
Ci kanamu askanu Sangalkam ak Bambilor ci la tête de liste bu Pastef daa dee digg ne dana jeexal mboolem coow yi nga xam ne dafay am ci wàllum suuf.
Il faut ñu régler benn problème, mooy problème mu suuf si. Soo ñëwee ci zone yi, tout le temps même problème bi day ñëw, mooy problème mu suuf si. Loolu nag, jàpp leen ni bis ni ki tey, depuis bi ngeen falee président Bassirou Diomaye à la présidence, jox Pastef une majorité, jàpp leen ni problème mu suuf jeex na ci Sénégal. Suuf si moom, ku ci bëq rek duñ ko yàq.
Ousmane Sonko daal di xamle ne état bu Sénégal jot na nangu lu toll ci 25 ci ay immeuble yoo xam ne dafa nekkoon ci ay loxo homme politique yoo xam ne dañoo àndoon ak nguur gi fi nekkoon.
Mais biir Dakar rek, 25 immeubles yoo xam ne état moo ko moomoon, ñu saax saaxee ko, séddoo ko, récupéré nañ ko. Waaye yemul ci immeuble yi. Nee naa leen prison Cap Manuel, prison Rebeuss, lépp la ñu jaayoon. Foog ngeen loolu jaar na ci réew. Boo demee zone aéroport bi, géwélu président ëpp na 2 hectares. Foog ngeen loolu jaar na? Loolu ay milliards la.
Leader bu parti Pastef di woo askan bi ngir ñu daadee am ay këyit yu jaar yoon ci wàllum suuf.
Moytu leen di essayer fajal seen bopp. Limitez-vous à signaler les problèmes te bañ a régler seen bopp. Kenn ku ne li mu yor na fexe ba am ay kayit yu leer nañ. Su dee moom yàgg na fa, ay baayam af newoon wala ay maamam, na introduire ay demande de régularisation pour am bail bu leer nañ. Bu dee def na mise en valeur, mu déposer pour ñu defal ko titre foncier. Bu ko defee mu am kayit bu leer nañ, parce que foo nekk te amoo kayit tam, yaa ngi ci danger.
Ousmane Sonko daal dinay xamle ne état bu Sénégal dana taxawal ay industrie ci gox-goxaat yi, bu ko defee kenn dootul ñëwati Dakar di fi wut liggéey.
Jërëjëf Mouhamed Aba Bayo. Ginnaaw bi nu songee ñenn ci militant yu Pastef ca diwaanu Ndar, Ousmane Sonko, xam ngeen ni yëkkati woon na fi kaddu ba doon jox ñeenti nguur gi ci boppam njiit la ay ministre ci boobu gouvernement. Loolu nag du cëram ci gis-gisu ancien premier ministre Abdoul Mbaye. Dafay ragal rek ab dualité au sommet, maanaam au lieu ñu am benn président, ñu am ñaar ñoo xamante ni du ñu xam ku cay kan. Loolu nag di ci wàllu crise institutionnelle lay moytul Sénégal. Moo tax muy woo Abdoul Mbaye, Ousmane Sonko ci muy daal di bañ di dugg ci sañ-sañ yoo xamante ni jagleeluñ ko kenn ku may ab président. Ndongo Ka.
Abdoul Mbaye di artu ni lii mu gis muy raam di dem nag ca ñag ba la jëm, te bu fa duggee du fa gaaw a jóg. Mu ne nag lii nga xamante ni moo am ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, maanaam dualité au sommet de l'État, mu jàpp ni nag kii di premier ministre moo war a yem ci palaasam te bàyyee nag kii di président de la République li nga xamante ni constitution bi moo ko ko may te bokkoot kenn. Mu jàpp ni Ousmane Sonko bu doxee woon nag nu mel, warul woon a àddu nag ci jotaayu politique ci lu aju ci wàllu stratégie de défense nationale bu Sénégal.
Premier ministre boo xam ne ci meeting électoral nee na dafay soppi stratégie militaire bu Sénégal ci frontière bu Sénégal, ne dafay dindi militaire yi nekk Casamance ci frontière Guinée Bissau ak Guinée, yóbbu leen frontière est. Te loolu yoonam nekku ci. Yëfu président de la République la, yëfu armée, yëfu chef militaire la.
Kii di président bu Alliance pour la citoyenneté et le travail nekkoon na fi premier ministre bu Macky Sall. Mu doon expérience boo xamante ni may na ko moom Abdoul Mbaye ngir nag mu daal di jubbanti kii di Ousmane Sonko. Mu jàpp ni nag premier ministre gi mu doon moom Ousmane Sonko waru koo may nag muy ŋàññ ci place publique bi kii di ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur.
Dégg nañu itam premier ministre naan ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur, def leen seen liggéey. Na xam ne ministre de la Justice, ça n'est pas la justice. Kumba am ndey, kumba amul ndey itam dafa war a jeex tàkk.
Abdoul Mbaye ak coalition bi mu àndal di Sénégal kese ni 17 ci weeru novembre gi ci atum 2024 occasion la ngir ñu daal di fexe recadré waat nguuru Pastef, jaare fa it bañ leen a may fu ñu salfaañee lii di état de droit.
Bépp Sénégal yi war a jóg bañ li nga xam ne lii muy ngi ram di ñëw. Oote wu ñu sànni xeer ak yore jaasi vote.
Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall doon ñi nga xamante ni ñooy jëmmal coalition Sénégal kese, di sàkku tamit ci njiitu réew mi ngir mu fexe jëli responsabilité am ba daal di mën a dakkal nag lii nu jàpp ni ay dérive la tukkee nag ci premier ministre am.
Ndongo Ka, jërëjëf. Tête de liste bu coalition Ànd Liggéey Sunu Réew moom Théophile Mbengue moo ñaawlu ba fa ñaawlu yam bloqué gu gendarmerie bloqué caravane am, doon ko laaj ay autorisation ak yeneen ca moom mosul dégg lu ni mel, xamul sax fu nu koy wutee. Te it bëgg na ci leeral ndax danoo mujj perturbé liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy amal ak nawleem di campagne bi ngir législative 2024 yi. Ñu déglu ko moom Théophile Mbengue ak ci jokkoom ak Ibrahima Diamé.
Dañ départ ce matin, def suñu caravane pour dem au niveau de Mont-Rolland, Noto, tout ça là. Maintenant bu ñu yegsee ba niveau Bambilor, gendarme yi arrêté ñu. Ce qui est bizarre, romb nañu ay gendarme ci yoon bi, kenn waxuñu dara. Ba ñu yegg si niveau de Bambilor, ñu arrêté ñu naan ana seen laissez-passer. Man la que ça veut dire ça? Donc les demande laissez-passer, naan laissez-passer bi tant que amul leen ko doo leen mën a continuer. Même sur place, on a commandant gendarmerie bi, mais moom li mu wax, c'est-à-dire que dafa jot benn instruction comme quoi ni benn candidat warul romb sans laissez-passer. Donc tey dafa bouleverser vraiment suñu campagne, mujj ñu def dara tey, journée tey. Normalement loolu bu amee war nañ mën notifier suñu mandataire, ñun ñu xam. Mais su fekkee aussi dañ ko wax à la télé, mais c'est pas toutes les listes qui ont le temps de se mettre devant la télé, parce que ñun moment campagne bi foog quand même ñu notifier ñu.
Mu ngoog, Théophile Mbengue doon ñaawlu blocage googu gendarmerie bloqué caravane am. Ñu am yaakaar dootul amati xëy na ngir ak yamale ci candidat yëpp, ndax am na ci ñu wax naan pëccët dugg fu leen neex ci gox yi ci réew mi. Ñu daal di kon fàttali it mbokk yi Sénégal ñi am yéene tukki que ay jamonoy élection bu ñu ci tollee, xam ngeen ni ministère bi ñu dénk biir réew mi day jël dogalu tere dem ak dikk bi ci ab diir rek, du doon lu yàgg sax. Waaye jàpp leen ni comme élection yi dimanche la, 17 fan ca samedi ga, bu ñu ne ëllëg la, bu minuit xasee jot, kenn dootul mun a jóge ci benn diwaan dem ca diwaan beneen, diggante Thiès, Ndakaaru, Ndar ci misaal. Kon képp kuy tukki nga def ko laata waxtu woowee. Samedi bu minuit jotee, dem ak dikk dootul mun a ne ci askan wi ba bu keroogee dimanche ca minuit, maanaam altine. Am na nag ñu nu daal di nangul dem gi, mooy woto yi wekku ci forces armées, lu jëm ci force de défense, sécurité, kaaraange askan wi, ak it ñi ko ministre intérieur may ci wàllu kon autorisation spéciale bu nu ko sàkkoo ci moom. 8h13.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu napp meeg, 65 doomu Sénégal yu tàggatémbe ci Guinée Bissau dañ fa daal di jàpp ñooñee ne nappkat, ndax anam yi ñu ko daa defee xëy na ak jalgati, di leen laaj alamaanu ñi 2 ci millions yu tegal, ña des 3 millions ak genn wàll. Sonn nañ fa trop nag, am na ca sax ñu wopp, amatul lu lekk. Bu nu sañoon daal état Sénégal taxawul leen. Dañu ci ànd ak Pape Fall, rakk la ci kenn ci yooyu nappkat ñu téye ca Bissau. Ñu teewlu ko Boubacar Dieng.
Waa gaal yi six gaal la woon. Quatre gaal yi si kaw ñoom 3 millions 500 la ñuy fay. Gaal gu nekk 3 millions 500 la ñu leen amande. Bu dee deux gaal yi, ku nekk 2 millions la war a fay. Xam nga loolu tamit loolu dafa bari. Loolu jaaduwul sax. Loolu day jege nga wutaat matériel bu bees. Te instant bii nii sonn nañ fi, yàgg nañ fi trop, wax dëgg Yàlla. Lu may xëy suba ba ngoon jot nekk si affaire yi, waaye du ma am benn résultat bu baax. Boo demee pour ñu wàññil la ko, duñ la sax xool ba di la wàññil. Te jàpp ay nit sànni leen foofu, lekkuñu, naanuñu, joxoo leen dara, loolu tamit jaaduwul. Dëgg la, ñun ñoo tooñ, waaye tamit pour man doomu Sénégal bu mu mën a doon ak fu mu mën a nekk ak dégâts boo mën a def, yaa ngi dégg, yaa ngi si responsabilité président de la République. Parce que li ma gis fee ne chaque jour damay tiit dara xew fa de, billaahi. Parce que ku mënatul dara kooku, buñ nee la dara xew na, xam naa war nga xam sax fi may waxee. Buñ nee la dara xew na, yow du la bett. Ñetti nit feebar nañ si ñoom. Man mi sama mag bi ma bokkal ndey ak baay, moom dafa feebar tey bu benn argentin moo fekk foofu, jël ko yóbbu ko hôpital, faj ko, am garab yu mu leen may. Sonn nañ fa trop trop trop. Lekk gi jeex na depuis bul xam kañ la woon. Depuis boobu sonn nañ trop, wax dëgg Yàlla. Ñëw naa, dem naa si ambassadeur bi, wax naa ak moom, wax naa ko situation yi fa nekk yëpp pour mu ñaanal ma ministre de pêche, bu fekkee mën na ñaan président de la République mu fayal ñu amende bi, ñu jóge fii. Sonn nañ trop, barki Alxuraan, sonn nañ trop, billaahi. Plus de 65 personnes sonn nañ trop foofu si booba. Man bi ma ñëwee Bissau ak léegi damay wër sax parfois di ñaan lu ma lekk, parce que ñi ma daan dimbali yëpp dimbali nañ ma ba fa seen doole yam.
Mu ngoog, Pape Fall rak la ci kenn ci nappkatu Sénégal yi ñu téye jamono yi ci Guinée Bissau ca Bubac, di leen fayloo alamaan, sonn fa lool, ñenn ñi wopp. Bu nu sañoon daal kilifa yi état Sénégal taxaw leen jamono yi. Yeesaluk accord de pêche woon diggante Sénégal ak Union européenne, xam ngeen ni du nekkati. Union européenne rocciku na ca, waaye ndokk la Coalition nationale pour une pêche durable wax, ndax dañoo gis ne njariñu Sénégal kese la. Ci loolee la ñuy profité woo nag état bi ci boppam mu profité ci daal di fexe ba jënu thon bi ak jën yeneen des fi, gën a dooleel usines yi yëngu ci wàllu napp, te it dooleel transformation bi. Mohamed Sila lañ ci àndal, chargé de communication bu CONAPED. Ñu teewlu kook Abdourahmane Diallo.
Mbir la moo xamante ni ñun acteur de la pêche yàgg nañ ko jàmbat. Waaw, ndax accord yooyu dañu mës a demander ñu càmbar accord yooyu ba xam lan moo ko lal, ndax accord yi bëri na coow lu mu doon jur lool, même au niveau de l'Union européenne, même ci fii ci réew mi itam, ndax partie européenne bi rek ñoo daan def évaluation accord yooyu saa su accord yi mësaan a jeex pour ñëw ñu renouveler leen. Cette fois-ci nag ñun dañu demandé woon état du Sénégal pour que ñoom ñu jël seeni devant defal seen bopp évaluation ci accord yi balaa ñuy renouveler wala ñuy négocier benn accord. Voilà, l'évaluation yooyu nag état bi tegoon na ko en cours. Léegi entre temps nag Union européenne moom décidé nañ takkal accord yooyu. Kon loolu moom mbégte la moo xamante ni ñun secteur bi yëpp am nañ ci vraiment lu ñu neex lool, ndax lu ñu yàgg a jooy la, ndax thon boobu nga xamante ni Union européenne daf koy napp ak merlu boobu di banaana bi, dañu war a dooleel suñu industriel yi nekk fii ci réew mi, dooleel suñuy nappkat. Su ko defee ñoom ñu dem di ko nappi, bu ñu ñëwee di ko wàccee fii ci réew mi, mën a am ay conserverie, dégg nga, jéem a fexe di transformer jën bi fii ci Sénégal balaa ñu koy jël di ko génnee réew mi. Ndax quota bi ñu am ci thon bi war nañu mën a dooleel armateurs sénégalais yi ak pêcheurs yi nga xamante ni tey sont très expérimentés pour que thon boobu ñu mën dem di ko jàpp ñëw, dégg nga, di ko wàccee fii ci réew mi. Ndax loolu pour 4 mois la, dégg nga, te quota boobu suñu ko nappul itam, dégg nga, day nekk loo xamante ni day jaar jàll, ndax espèce boobu espèce migratoire la, maanaam jën la woo xam day màng. Donc accord yi moom vraiment biñ ko yëgee ñun am nañ ci mbégte bu baax, ndaxte wokkatu bu ànd ak gestu la daal secteur de la pêche.
RFM Sport.
Ngoog accord de pêche yi sekkee nag njaween yi, thon bi lañ ci gën a xalaat. Njaween yi kenn ci ñoom Pape Malick la ñuy àndal ci seen journal des sports.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, tàmbalee xibaaru tàggat yaram ak qualification Coupe d'Afrique Maroc 2025, veille de match Sénégal Burkina Faso. Ku wax veille de match wax traditionnelle conférence de presse de match bi nga xamee ni amal nañu ko foofee ca Bamako. Ka ca jiitu di Pape Thiaw, 18h30 la daal di teew, àndee kook ki nga xamee ni moom moo di Pape Gueye. Moom Pape Thiaw nag ay kàddoom lenn la ci bile jogante: mënta ñàkk ñu jël li nga xamee ni moom moo di première place bi, ndax xam nañ jeexital yamu am ci tirage au sort ba. Ñu teewlu ko ci micro Fédération sénégalaise de football.
Déjà le match aller, j'étais là, j'étais sur le banc. On a eu tous mal quand
Waaw, booy xool ci match aller bi, maa ngi woon fii, maa ngi woon ci banc bi, te ñun ñëpp amoon lu ñu metti bi Burkina Faso égalisé ci jeexitalu match bi. Léegi nag lu ñuy wax rek, match yi moom dañuy toppante, waaye benn du ci niroog boroomam. Xam nañ ni ñaari équipe yëpp bëgg ñetti poñ yi, bu ko defee nga mën a nekk premier. Ñun nag ci suñu boor dinañ def lépp lu ñu war pour amal match bu mucc ayib, ci noonu yi jël ñetti poñ yi. Xam nañ ni fii ci Mali ñu ngi daanaka ci suñu réew, kon nag dinañu def lépp, ndax xam nañ ni match bu metti itam lay doon, te xam nañ ne itam ñun suñuy supporters ñu ngi fi itam, te dinañ def lépp ngir bégal leen. Xam nañ ni nag ñaari bëccëg moo des, te benn bi confrontation directe la ak ñaar ñi nga xam ne ñoo féetee kaw. Jamono ji nag ñoom ñoo nekk ci boppu classement bi ak goal average bi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a am avantage. Ñun ñëpp nag xam nañ ne boo jeexalee premier ci sa poule moom, jeexital gi mu nar a am ci tirage au sort yi. Suñu boor tàmm nañu di jeexal ay qualification ci bopp groupe yi le, te loolu yi la ñu bëgg wëyal. Dinañ def lépp nag ngir jël ñetti poñ yi, ndax ñetti poñ yu am solo la. Donte nag xam nañ ni léegi match Sénégal moom yombul, ndax match Sénégal yépp ay final la. Bu ngeen xoolee match bi mujj bi ak Malawi, daanaka match nul moom lañ doon jéem a ut ngir wax ni tenir nañ en échec kii di Sénégal. Kon nag mun nañ ni xeetu match boobu itam moom la ñu nar a amalaat, te dina am beneen match final suñu digganteeg Burundi mardi jii di ñëw.
Finale qui nous attend encore mardi à Dakar contre le Burundi.
Pape Thiaw wetuwul woon benn yoon ca boobu conférence de presse, ndax ma ngi ca àndoon ak ki nga xamee ni moom moo di Pape Gueye, moom mi dellu si kon ci jogante googi nar a dox seen digganteeg Burkina Faso. La muy xamle moo di moom ak ay ñoñam, joueur u équipe nationale, xam nañu enjeu bi am ci bile match, te li ñu bëgg rek moo di jël ñetti poñ yi, amul leneen, xalaatuñu leneen. Ñu teewlu ko itam ci micro Fédération sénégalaise de football.
Je pense qu'aujourd'hui, dans la sélection, on a la chance d'avoir.
Tey nag defe naa ni chance bi ñu am ci équipe nationale moo di dañoo am ay joueurs yoo xam ne ni yàgg nañu te am nañu expérience. Léegi nag li ma mën a wax rek mooy match bu xaw a particulier la, ndax ca Burkina lañ ko naroon amale, te léegi fii ci Mali lañ koy amee. Waaye defe naa ni ñëpp a concentré wu. Ñun ñëpp ay compétiteurs lañ yu nekk ci ay club yu màgg, te daanaka saa su ne ci suñu club dañuy compétir. Léegi nag li ñu bëgg daal mooy nekk premier, donte nag faaw ñu def nànk suñu diggante ak Burkina Faso. Waaye daal ñun li ñu gëm rek moo di kenn du bàyyi, ndax képp ku ñëw équipe nationale li ngay wane rek moo di mayo bi jaral na la, te di nga def lépp ngir joxe sa kéemtalaay kàttan.
Te ku nekk ci ñun itam bëgg na bii jogante mu def lépp ngir ñu daal di am li nga xam ne moom moo di ndam bi bu neexee Yàlla. Dëgg la ni nag fii ci Mali bëri na wax dëgg Yàlla ay supporteru Burkina Faso, waaye ay Sénégalais itam ngi fi. Xaw ma nag wax dëgg Yàlla nan la jogante bi nar a demee, rawatina ci li nga xam ne moom moo di gradin yi ci supporters yi. Waaye daal li wér te wóor moo di ñu ngi woo Sénégalais yëpp fépp foo mënti féete ñu ñëw gunge ñu ci bii jogante, ndax dinañu neex lool. Bu ko defee ñun ci suñu boor ci terrain bi ñu def lépp lu ñu war ak lu ñu mën pour jël ndam li. Donte nag maa ngi dégg ni lu toll ci 1 million supporters ñu ngi fi ci wàllum Burkina Faso, waaye daal duñu tere concentré wu def lépp lu ñu war ngir jël ndam li, incha Allah.
Un million de Burkinabés, c'est rien, on va tout donner, se concentrer sur nous-mêmes et Inch'Allah rapporter la victoire.
Mu doonoon Pape Gueye ak Pape Thiaw ci li nga xam ne moom moo di conférence de presse d'avant match bi. Bañ ca noppee wutali ji nañ li nga xam ne moom moo di seen dernière séance d'entraînement ba nga xam ne 15 simili lañ daaloon di tijjil li nga xam ne moom moo di taskatu xibaar yi. Bañ ca noppee teg ci ak waxtu, sélectionneur u étalon Burkina Faso di Brama Traoré moom itam daal dinay teew ci li nga xam ne moom moo di conférence de presse d'avant match bi le. Waaye nag moom daf ca wéetoon, àndul ak capitaine am, te jot na indi ay explication ci li waral lu ni mel. Moo di seen hôtel ak fa ñuy amee conférence de presse dafa sori loolu, te li ko gënal moo di bàyyi joueur am mu noppalu. Waaye gannaaw loolu yi itam dellu si na ci li nga xam ne ni moom moo di bile jogante. Waxoon na ni Sénégal mooy favori, waaye loolu yi faaw rek ñu wonewaat ko ci terrain bi. Ñu teewlu ko ci micro bi la yoon suñuy confrère di waa des Sports.
Nous savons que c'est un match très attendu par le public.
Ñëpp xam nañ ni match bi moom jamono ji ñu ci bëri moom la ñuy xaar, rawatina public bu Bamako bi ñu fekk si. Ñun tamit am nañu yaakaar ni match bi li ci ñëpp di xaar moo di spectacle ak match bu jéggi dayoo, danañu ko dund. Pape Thiaw nag li mu wax ci li nga xamee ni moom moo di seen digganteeg Mali, man xam naa Pape Thiaw, donte nag xamante wuñu bu baax a baax, waaye xam naa ko te respect dox na suñu diggante. Li ma gëm rek moo di ci veillu match moom émotion yi dafay kawe lool, rawatina ci entraîneur yi. Ñun itamit jege nañu loolu li nga xamee ni moom moo di peuple malien bi ci wàllum géographie, waaye itamit ci wàllum histoire, ndax ñun daanaka jàppee nañ suñu bopp itamit comme ay doomu Mali. Li jëm ci match bi nag, ñaari équipe la yoo xamee ni qualifié nañu ba pare, waaye ku ci nekk ci ñoom bëgg nga jeexal li nga xam ne moom moo di phase de groupe yi ci boppu classement bi, te loolu dana leer bu 19h jotee. Ci li jëm ci Sénégal nag, soxlawuñu ay séance vidéo wala yu ni mel. Xam nañ ne équipe bu xarañ la ak ay individualité yoo xamee ni jéggi na dayoo. Waaye différence ci diggante Sénégal ak Burkina moo di Burkina gannaaw équipe bi mu doon groupe la, te loolu ñëpp xam nañ ne lu am solo la ci football, ndax day firndeel ni rek joueurs yi ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag Sénégal, comme ni ma ko waxee woon depuis tirage au sort ba, moom mooy favori ci papier bi, waaye nag loolu yi faaw itam nga wone ko ci terrain bi. Ñun daal dañoo ñëw pour joganteeg Sénégal te xëccoog moom li nga xam ne ni moom moo di première place, te defe naa ni réponse moom dana am ci jeexitalu match bi. Li ma mën a wax rek moo di daal que le meilleur gagne.
La réponse sera donnée à l'issue du match. Voilà, que le meilleur gagne.
Brama Traoré, entraîneur bu Burkina Faso, ci conférence de presse d'avant match bi. Bu ñu dellu siwee ci Sénégal, fàttali ni ki nga xam ne moom moo di Lamine Camara amaana moom mën naa bañ a tàmbali match bi nar a dox seen diggante ak Burkina wala sax mu bokk ci. Li ko waral moo di moom mi la dafa am ay méttit ci li nga xam ne moom moo di adducteurs yi, ba tax na sax ni ki mardi gi fii ci annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade, laata moo doon quitté ci seen séance d'entraînement bu mujj, daf ko daaloon di dakkal. Donte sax nag moom mi le ba tey mi ngi ci groupe équipe nationale bu Sénégal nar a fas yéene teewee boobu jogante. Ñu des ci Sénégal googi sax, ndax gannaaw ba nga xamee ne kon ay waxtu moo des seen diggante ak Burkina Faso, li nga xamee ne moom moo di Fédération sénégalaise de football ñoom daal dinañu génnee seen maillot yu yees peq yi nga xamee ne dañ ci ànd ak seen équipementier di waa Puma pour saison 2024 2025. Daanaka sax jot nañu génnee ay photo yoo xamee ni joueurs yi ca boppam féetee ca Bamako, fii ci stade Maître Abdoulaye Wade la ñu amalee ay photo ngir wane yooyu maillot yu weex ak yu verte, muy tunique yoo xam ne kon pour saison 2024 2025 la. Te loolu yi dana tàmbali ni ki tey ji ci ngoon ci 19h lañ nar a sol seen yooyu maillot yu bees seen diggante ak Burkina Faso. Bu 19h jotee kon ngeen mën ko sax teewlu ci rajo Futur Média. Ñu des ba tey ci qualification yooyu le, ndax ni ki mercredi gi ci continent africain bi ñu ngi ko doon woyal. Bokk na ci Namibie bi nga xam ne mi nga doon dalal kii di Cameroun. Loolu yi ci groupe J bi la, waaye nag dañ daal di témboo 0-0. Fàttali ni Cameroun moom noppi woon na ci qualifié ci li nga xam ne moom moo di boobi poule. Kii di Libéria moom itam ma nga doon dalal Togo, daal di koy daan 1-0. Loolu yi ci groupe E bi la. Waaye nag boobi ndam ki nga xam ne moom moo di Guinée équatoriale lay gën a arrangé, ndax daal di nañ ànd ak Algérie qualifié ci li nga xam ne ni moom moo di kon Maroc 2025 goog yi. Bokk na ci itam jongante yi Tchad mi nga xam ne ma nga doon dalal Sierra Leone, dañ témboo, ku ci nekk dugal benn but, muy match nul boo xam ne itam kii di Côte d'Ivoire lay gën a arrangé, moom ma nekk ci boppu classement bi, daal di koy qualifié automatiquement ci Maroc 2025 ak 9 poñ yi muy daal di am.
Amagum. Jeexal xibaaru tàggat yaram ak ministre des Sports di Khady Diène Gaye, moom mi nga xam ne kon daal dinay jaar ci ab communiqué ci ministère des Sports, daal di xamle ni daal jamono ji li nga xam ni moom moo di ndaw yi ak képp kuy yëngu ci tàggat yaram, mu ngi lay yëgal ni jamono ji yile stade di Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor, Ely Manel Fall bu Diourbel ak Lamine Gueye bu Kaolack, ñoom nag jamono ji daal dinañu sontu gannaaw ba nga xamee ni ña nga woon ca ay rénovation, maanaam amal yenn yoo xamee ni ñu ngi ko doon defaraat ci yooyu stade. Ba tax na jamono ji daal ñoom ñu ngi jàpp ni yooyu stade pare nañ kon pour dellu ci la ñu nekkoon, moo di accueillir ay match, te seeni buntu daañu ko tàmbali tijji niki mardi ji ñu jëm, te seeni buntu daañu ko tàmbali tijji niki mardi jee 19 ci weeru novembre. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mafia à col blanc mooy baat bi L'Observateur jëfandikoo ngir tënk njuuj njaaj ak jalgati yu am ci réew mi ci wàllu suuf ak ci wàllu détournement fonds public. Ubbil yéenekaay bi. Procureur de la République moo saisir waa sûreté urbaine bu Ndakaaru ngir ñu lijjantil ko dossier bi. Mu di dossier boobu, yéenekaay bi nee nañu coowal suuf la. Ñetti titre foncier yu nekk ca Ngor, ñu ciy tudd l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr, di ci tudd Mamadou Mamour Diallo ma newoon ca yooyu la jamono directeur des domaines, di ci tudd yeneen i kilifa yu ci mel ne gouverneurum Ndakaaru bi fi woon, receveur des domaines bu Ngor Almadies, ba ci sax trésorier payeur général. Yéenekaay bi nee na ñoo ngi ko ciy tudd. Mu di mbir moom L'Observateur mi ngi ñuy xamalit ne mën naa mujjee ca taabali pôle judiciaire financier. Yéenekaay beneen bu xëyee njuuj njaaj yeneen yu am ci réew mi mooy journal Libération. Contrat partenariat public privé yi am ci réew mi ci diggante 2016 ba 2021 te ñuy wax ay njuuj njaaj ak rëq-rëq yu ci am, Libération xëy na fësal ci xëtamu njëkk ab lettre bu koy firndeel. Journal Sud Quotidien, journal L'Info ak journal Li Quotidien, ñoom ñëpp li ñu xëyee mooy conférence de presse bi waa ministère de la Santé doon def démb ngir leeral li ñu fekk ca ministère ba. Li Quotidien nañu rëq-rëq yeeg jalgat yi bari na bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi waa ministère de la Santé joxe démb, ndax nee nañu am na lu mat 1000 liggéeykat ak 80, 1080 agents yu nekk ci ministère de la Santé, di agent yoo xam ne seen situation jaarul ci yoon. Gëstu ba wane nay 399 agents yu ñuy fay weeru nekk te dara liggéeyuñu ko, 600 agents yoo xam ne boo duggee ci fichier bu direction des soldes fekk fa seeni tur, te boo demee ca base de données bu ministère de la Santé doo leen fa gis. Waa ministère de la Santé xam ne nañu démbit ne ca Kolda ngembal nañu fa xaalis bu toll ci 42 millions 458 mille 818 francs, di ay koppar yu waroon a dem ci projet santé mère enfant, ñu détourné ko. Sud Quotidien tudde ko les chiffres du mal. Mal di tekki ci tubaab lu baaxul. Yu baaxul yu ñu gis ci campagne bi, L'Observateur xëy na di ñu ci nit li benn mu di jàppante ak i xeexoo yu amoon guddik talaata jàpp àllarba ca village bi ñu naan Ndukk Mbaam, nekk ca commune bu Kell Gueye. Militant yu waa coalition Sàmm Sa Kàddu, yéenekaay bi nee nañu ñoo fa doon xeex ak waa Pastef ya fa ba ñetti nit jële ci ay gaañu-gaañu. Ci ñett ñooñe, ñaar ñi L'Observateur nañu seeni gaañu-gaañu garaaw na trop. Ni histoire bi demee mooy ay boori 11 heures ci guddi ca la karawaan bu Sàmm Sa Kàddu daje ak waa Pastef, xeexoo ya tàmbali. Mansour Ndiaye mi responsable Pastef bu géewul, ab otom, L'Observateur nee nañu fa la ñu ko songe, tojote ko, yàq ko ba mu yàqu yaxeet. Am na sax ay militants yi Pastef yu ñuy wax ne paaka la ñu leen jëm ba dañu leen mujj rawale hôpital. Journal Tribune moom am lu ko jaaxal ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk. Laaj bi mooy lan moo tax ba dogale gi ñuy dogale convoi yi ak di leen fuyeeg di jàpp ñenn ñi, lu tax rek ñu yemale ko ci waa Sàmm Sa Kàddu? Abdoulaye Sow ci xët mu njëkk Source A mu fay joxe xalaatam ci fitna ji ñuy nemmee ko ci campagne bi. Moom responsable politique bi, yéenekaay bi ne nañu ci conférence de presse bu mu doon def démb ca Kër Massar, fa la xam le ne leader politique yu ci mel ne Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ñoo bokk génération. Li ñuy xaar ci ñoom du ay xiiroo ko ŋaaye, waaye li ñuy xaar ci ñoom moo di politique bu sell. Journal Point Actu dolli ñu ci ne moom Abdoulaye Sow dolli na ci di xam le ne waa Pastef la fas yéene jàppale ci élection législative yi, ndax gis na ne dañu leen a war a dooleel ci Assemblée nationale ngir ñu mën a doxal li ñu am yéene liggéey ko ci réew mi, te loolee leen rek moo ko mën a maye mooy ñu woteel Pastef. Borom Pastef di Ousmane Sonko mi ngi ci xët mu njëkk journalisé ko. Yéenekaay bi bind ne nawoon fa woon Sonko sàllar ñetti ko ne ci kaw gaañ fi mu jëme ay kurpañam jële yoon nag. Lise ko nee nañu mooy ci presse bi ak ci société civile bi ci réew mi. Li mu fi waxoon bu yàggul moom Ousmane Sonko jëmee woon ko ci ministre intérieur ak ministre de la Justice, Direct News nee nañu Amadou Ba tegaat na ko ci andam ba wan ko nan laak naka la. Nee na ko ndombal tànk ministre, président de la République moo koy takkale, mooy fale, te ministre yi dañoo am waree fu rendre compte président de la République laata ñuy jëfee ndigalul kenn ak fu ndigal li mën di jóge nag. Amadou Ba dollil ko ci ne ministère yi ñuy tuddee ay ministère de souveraineté, bala ñuy déggal kenn, président de la République la ñu war a njëkk a déggal ba noppi. Amadou Ba tëj ay kàddoom ci di xelal Ousmane Sonko mu góorgóorlu ba bañ a jaawale Ousmane Sonko premier ministre ak Ousmane Sonko président parti Pastef. Pastef te ànd ak ngor, nangoo liggéey te bari sutura. Ay kàddu seedale yooyu, Enquête dina kay nee nañu bari na lu ñu ko dégg démb ca robb Mamadou Moustapha Ba, ancien ministre finance ak budget. La si ne kay nañu jàmbaar ju ràññee ko woon lool ci liggéey état bu Sénégal di Mamadou Moustapha Ba, delloo nañu ko njukkee lu mujj démb laata ñu ko yóbbu ngir mu dem noppalu ji ca Nioro du Rip ga mu fekk baax. Soleil national xëy di ko tàgg moom Mamadou Moustapha Ba ak yile kàddu mu di adieu almaami.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, di ko sant, ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Laata ñuy wéyal xibaar yi rek, daal di yeesal sunu njaal umma islam bi yëpp, waaye it rawatina xadra tijaan gi yëpp ak wàccub liggéeyu Chérif Abdoul Moutalib. Démb la wuy ji sunu borom ci àllarba 13 novembre, nekkoon kilifa gu ràññiku, yaatu lool, dugaloon xajonte lool ci l'islam gi, waaye it doon def saa su ne luy dundal, luy saxal ndonn ko Chérif Cheikh Ahmed Tijane radiallahu taala anhu. Kon moom Chérif Abdoul Moutalib génn ak àddina, ñu ngi koy jaale xadara gi yëpp, waaye it rawatina xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, Thierno Bachir Tall ak mbooleem jullit ci Sénégal, di ñaan suñu borom gisale koog maam ju tedd ji Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, waaye it sang bu tedd bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. 8h31 mu nekkoon xibaar yeeg RFM. 400 emploi fictif di liggéey yu nu mënta jëmmal ak yeneen ci ay xëy 1080 yu nu mënul daal di teg ci yoonal. Loolu nag ministère bi moo ko feeñal, ministère de la Santé, ca këram, ginnaaw caytu gu direction solde doon amal. 25 taax yu du état moom ci Sénégal ca mu nekkoon ci loxoy waa nguur ga woon, tegaat nañ ca loxo Ousmane Sonko ni waxee, moom tête de liste bu Pastef ci jamono yu ancien premier ministre Abdoul Mbaye di ko woo moom Ousmane Sonko ci mu ànd ak dal te di moytu di dugg ci loo xamante ni sañ-sañu président képp la. Xibaar yi bokkoon na ci accord de pêche yeeg ñàkk a yeesalaat gi suñu digg ak Union européenne. Mbootaay gi di Coalition nationale pour une pêche durable rafetlu ko ne ndokk nanu dem ñoom tubaab yi, ndax loolu dina doon occasion ci nguuru Sénégal sax mu jublu ci pêche industrielle bi, fexe ba usines yëngu ci wàllu napp mi ñu gën leen dooleel, wàllu thon beeg coppar ñi gi di transformation it naka noonu. 65 nappkat doomu Sénégal yu taggatémbe ca Guinée Bissau ña nga fa ñu téye ak seeni gaal, laaj leen i alamaan lu ko tàmbalee 2 million genn wàll ak 3 million ak genn wàll. Sonn nañ fa lool, ñii daal di wopp, ña des amatuñ luñ lekk. Bu nu sañoon daal gouvernement bu Sénégal taxawu leen. Son excellence de président Bassirou Diomaye Faye, ministre bi ñu dénk wàllu napp mi, bàyyi leen xel ña nga jamono yi ca Boubac ca Bissau. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg May Sambay ca kanam tuuti penco gi ak RFM. Incha Allah tey la alxamis également 15h30 seen émission yoon wi dina ci ànd ak monsieur le directeur général AIBD, jiite parti FSD Benno Jubal, Cheikh Bamba Dièye. Ñu yendu ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé. Doudoune, confort, efficacité bu naturel, ñu defaree ko en France ci norme yi gën a strict. Léegi nag am na fépp ci Sénégal. Laajte lait de bébé Doudoune, tout doux pour bébé. Vous êtes actuellement sur les finitions de